Ñemewut de.
Ñemewul comprendre. Ñeme la.
Nee na ñeme woo xuloo guddi garaaw, bàyyi ko rek mu yeggale.
Kii bon, léegi jeex na. Na kii bi daw. Na kii nan dem, nan dem.
Ayca benn. Donc téléspectateurs yi, numéro yaa ngi noonu. Su ma defee sama premier tour, su ma ci jógee rek dinaa leen jël ci téléphone bi. Benn père andi na thème aussi bu am importance, ñuy wax ci pauvreté, di wax ci richesse en même temps.
Richesse, waaw.
Nee na li mu seetlu wala li sénégalais yu bëri seetlu mooy nit yi suñu amee as tuut, suñu amee koppar rek dañuy changer. En général, on va dire.
Waaw, muy thème boo xam ne thème bu am solo. Mais nañu xam ne loolu ça date pas d'aujourd'hui. Kooku c'est ancré dans la mentalité des Sénégalais, ça fait depuis que le Sénégal est Sénégal.
Déedéet.
Si si si, parce que suñu ne nit ku am, Sénégalais yi ñoo gëm nit ku am. Sénégalais yi ñoo gëm nit ku ñàkk.
Ku ñàkk. Parfaitement.
Yàlla day bind ku am, bind ku ñàkk. Mais am na ñoo xam ne dañuy am, fi ñu nekkoon rek la ñuy nekk.
Rek duñ fa jóg.
Duñ fa mus a jóg.
Changer.
Duñu changer xarit. Duñu yab seeni famille.
Duñu xeeb mbokk.
Duñu xeeb mbokk, dinañ ëmb ñëpp. Mais nag am na si ñoo xam ne dañuy profito di ne kii dafa am, dafa bon, te xamuñu lan la mun. Am ay parents yu lay commencé ngañ ne dafa am, xeeb ñu, fekk xamuñu moom lan la mun ak lan la munul. Il faut pas confondre, parce que du ñëpp nga mun defal. Bu fekkoon ñëpp nga mun a defal, kooku moom Yàlla nga, Yàlla rek mun defal ñëpp. Mais sénégalais yi dañu gaaw tamit amoo, xeeb sa bopp parce que yow amoo. Parce que da ngay gis koo xam ne Yàlla yemalewul, yow yaa koy ëppale fenn, mais il est aigri, il est méchant si sa am-am, te dafa bari Sénégal. Donc bu fekkee dañu dund, yow Yàlla may la, mayul kële, yow mi nga xam ne amoo, bul iñaan tamit si li keneen ki am. Bul ko yéene loo xam ne ëllëg moom dina ko dal ba dootul am. Bari na Sénégal. Te sénégalais yi lan la ñuy wooyee am-am? La plupart, yor na oto bu rafet de, kon kii am na. Yor na kër bu rafet de, kon kii am na. No, am-am si fii la. Xam li nga yor, li la Yàlla jox, naka nga ko war a distribuer, naka la si sa njaboot war a jotee, naka la si sa njaboot war a bénéficier, ak naka la nga xam ne ñoo la wër si la ñu war a bénéficier. Mais je ne dis pas am-am changer xarit, changer ay mbokk, xeeb sa yaay, xeeb sa baay. Kooku xamal ne alal boobu du lew, xalal alal boobu du yàgg. Am na ñoo xam ne nag si seen am-am la ñu foog ne tout est possible pour ñoom, la ñu foog ne ñi leen di topp ak ñi leen di àndal yépp ñoom ñoo leen di war a noot, ñoom ñooy toog seen kaw. Mais ñu ñàkk ko jom yi ñi nga xam ne ñoom ñoo leen topp. Te bari na Sénégal. L'autre fait mooy am na ñoo xam ne dañu foog ne ils sont pauvres, mais ñoo ko teg seen bopp. Waaw, parce que dinaa taxaw des fois gis nit, Yàlla may la bët, may la nopp, may la lépp bien important, nga dem di ñaanaatu, di yalwaan, buggoo def dara. Kooku je suis contre. Kooku yow yaa ko teg sa bopp.
Maanaam amoo benn laago.
Maanaam amoo laago, amoo dara, rien ne t'empêche jóg dem uti. Nga ne non non, boobu duma ko def, xaaral ma dem ñaanaatu. Bu ñu la jànnee wala ñu def la loo xam ne yaa ko teg sa bopp, parce que yow yaa bëgg a pauvre. Yàlla daf la ne jógal uti, ma jàppale la. Donc sénégalais yi des fois dañuy comprendre, ah moom de amul. Non, mun na ami parce que Yàlla dina ko jàppale si jógee uti. Kooku dafa am. Mais munoo toog rek ne man de sama lépp dama ko yëkku si nit ñi. Yàlla bëggul loolu sax. Jógal ma jàppale la ni ma jàppalee kële. Muy nekk loo xam ne tamit dañ si war a bàyyi xel. Sénégalais dañu gaaw a ne kii amul. Ma jox la benn anecdote bu ndaw. Dafa am koo xam ne dafa amoon lu ñu séq lu bari, mu war ko def, mu jox ma rendez-vous terminus. Ma ñëw ba terminus taxaw Liberté 5, temps yooyu P9 ngi daw, waa ji wàcc si P9. Te ma waroon, te ñu waroon liggéey, xoolal lu bëri. Mais su ma sàkk di woon si ne kii indaalewul oto kat, dawalul oto ñëw affaire yooyu, je crois que je vais échouer.
Ak ay dëgg.
Je crois que je vais échouer.
Et ces détails-là, ça compte pour beaucoup de Sénégalais.
Ça compte beaucoup de Sénégalais. Mais ma wóolu waa ji, toog ak moom, tey sama mbokk la, sama frère la, parce que dama kontaan si lu bari, mënuma wax lan la nag. Donc des fois pauvreté dafa gaaw, nit ñi ne la kii dafa pauvre, kii dafa riche, kooku dafa gaaw si sénégalais. Mais nañu xam ne sénégalais moo gëm gis koo xam ne dafa yor, gis koo xam ne Bu solul costume ñëw taxaw ak yow, négocier ak yow, doo ko ko jox.
Te ñoom ñooy pousser nit ci.
Te ñoom ñooy pousser nit ñi si loolu.
Dañuy dem àbb oto, lépp dañ.
Abbu oto ñëw nga xaw ñëw kat ne Sophie kaay, tey la sañu rendez-vous bi. Sophie ne yii kii de moom am na, xaaral lu mu kii affaire yi, fekk waajooju il n'a rien, fekk yow si sa mentalité yaa gëm loolu Sénégal. Donc moo tax may ne thème bi dafa nekk thème boo xam ne liñ si mun a wax dafa bëri, te sénégalais yi ñoom ñoo gaaw a jël nit koo xam ne dafa bees, génn na, nee na dafa am. Les chanteurs sénégalais, ñoom ñëpp ñu si ëpp, kan la ñuy roy, kan la ñuy way? Faites des recherches, di ngeen dégg ñu way koo xam ne kii day def social wala kii day dimbale affaire yooyu. Ñu am xaalis kese la ñuy way. te ñoom Non, man Père, man waxuma joxuma waxuma turu kenn, damay wax rek les chanteurs sénégalais.
Ba mu des Thione Seck. C'est un messager. Ma gis laa ba mu des Thione Seck, C'est un messager.
Les chanteurs sénégalais. Je vais
Lu mu la way mën nga ci tirer leçon.
Père, doo bàyyi.